Auzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim. Alhamdulillahi wahidil ahad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di masawu coono mbooleem fu doomi réew mi nekk. Jamono ji yaa ngi teewlu mouvement doomu daara Pastef, ànd ak yéen ngir leeral li lëntoon ci réew mi wala liñ bëggoon lëndëmal ci réew mi, te kenn ku ci nekk am ca gopp boo war a téye ngir bayee ko ngir bu sa tool booy. Loolu nag cër bi ci daara am, yaakaar naa ne cër bi jiitu ci moom mooy lii mu def. Mooy nag alxuraan daf ne fasalu ahla zikr, ñi xam nañuy fàttalil ñi xamul, waaye ñi xamul it nañu am sago teewlu ñi xam ngir ñu xamal leen. Moo tax ñu ñëw tey ngir fàttali leen, ndax jullit duñ ko waar, dañ koy fàttalil. Fàttali bi mooy lan? Bi ci jiitu mooy ñun ñu teew fii yépp, kenn ku ci nekk maanaam kilifa nga fa nga doon ci wàllu diine wala ci wàllu daara wala ci wàllu yarteef ak côté bu mu ko doonee rek. Mbooleem këru diine yi nekk Sénégal yépp am nañ représentant fii ci biir mouvement MODAP. Ci biir loolee it ñoom ñoo ñooy yépp ñu jël seen kàddu ne nañ ma ko jox ma waxee ko, donte matewuma ko, waaye ñu jàllaleel leen ko ngeen xam réew mi fi mu toll ak fi doomu daara yi pare pour tollee ko ci réew mi. Bi ci jiitu ñu ngi oo suñ kilifa yi, bu ñu ne suñ kilifa yi nag mbooleem kilifa diine ñu ngi leen di oo, ndax ñun seeni doom yërndu nañ buntu bi ba xam li nekk ci biir néeg bi, xam ne dëgg-dëgg waa ji ñu àndal yar ga ngeen defoon ci ñun mi ngi ci moom, mooy ak njub. Yar ga ngeen defoon ci ñun muy bëgg ba alalu jàmbur duñ soxlaayil kenn dara, mu ngi ci moom. Waa jii kat nit la koo xam ni suñ leen ko waxee réew mi yépp jarul ñu koy présenté kenn, muy président Ousmane Sonko. Parce que nag buñ fàtte ne nit lu mu bëgg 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 du tere mu ànd ak xelam di saytu ki mu bëgg kan la. Gannaaw biñ saytoo kiñ bëgg ak kiñ ànd ak kan la, bëgguñ ko, waaye projet bi mu ñu présenté moo ñu doy. Projet boobee nag am ay nit yu taxaw ne du yegg fa mu jëm, indi ay tuuma teg ci kawam. Yéen ñooñee ñëpp di suñuy kilifa, kenn ku ci nekk jàng na inna kayda kunna azimun inna sheytaana kaana dayfa. Pexe moomee nga xam ni yontu yàlla Yusuf mucc ca woon, lu dul mucc ak ceewu yàlla la yàlla ñëwee ci ak yërmande muccal ko ngir mu muccee ca loola. Moom yàlla moomee ba tey di muccal, moo ñëw muccal président Ousmane Sonko ci ay kaddu yu tege ndaw si di wax ñu gis, ci ay fee yoo xam ne kenn ku ci nekk teg na ci sa baaraam, di sénégalais yépp nag laa wax, kenn ku ne teg na ci sa baaraam mën a àtte. Ba loole weesoo ñu ne lii kat du jàll, kon nañ jël yeneeni mbir génne ko, jëlaat ko tegaat ko ci kawam ngir ñu fàtte mbir mee. Mbir moomee nag moom la ñuy dut suñu baaraam ñun di leen wax ni ñun seeni doom, yéen kilifa diine yi, yéen kilifa aada yi, yéen kilifa cosaan yi, yéen jàngu bi, ñun seeni doom ñi nga xam ni seeni yarteef lañ, te nit ku nekk lay yarteefam rek ëllëg la bëgg mu dond ko. Kon ñun liñ pare pour dond ko mooy lan? Mooy injustice biñ teg doomu aadama bi nga xam ne naam bu dul jullit sax, wala xad karamnaa bani aadama wa amalnaahu fil barri wal bahri la yàlla wax ci alquran. Moo ne man yàlla bind naa lépp, waaye li ma bind nit laa ci gën a bëgg. Waaye ñun nag est-ce que kon ñor na ñuy bañ lu yàlla bind? Nit kookee yàlla bind nag jël ay jikko yoo xam ne wa innaka la ala xuluqin azim la yàlla wax yonentu bi. Mooy lan? Danaa la dana dama maanaam li ma lay tànnee du sant, du juddu, du dara, waaye jikko. Kon nga gis ne jikko boobu bu ñu ko gisee ci moom, ñun doomu daara yépp, ñun ñi toog fii, amul kenn ku ci politique ñoroon, amul kenn ku ci mas a bokk ci parti yi, amul kenn ku ci mas a taxaw ne man mi jënd naa parti militant nangam, militant nangam laa woon. Li ñu ñoroon mooy daara ji wala jàkka ji wala orienté doomu aadama yi ci nuñ ko mënee nag, comme ni ko suñ maam yi doon defee. Mais nag bi ñu demee ba gis ne suñ maam yi liñ doon bay ci waar wi, liñ doon ut ci waar wi mooy lan? Mooy gis nit koo xam ne Buñ jëlee injustice teg ko ci kawam, mu bañ ba sàngoo suuf. La preuve, ku mel ne Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasul, ba ko tubaab bi di jël di ko yóbbu, ñaari fanu Ndakaaroo mi ak la ca xaj yépp ak la ca xew, te bu ne woon xaala Yàlla na kun, Yàlla dogal mu am ci sansa, waaye unkut, yëqatut, dawut, daayut. Lim bëggoon am na ko tey, mooy ëllëg fuñ ne Mbàkke nga sukkal ko, raamal ko, ba jël na sant Mbàkke yóbbu ko foo xam ne ni kenn yóbbu ko fa woon. Maam Alaaji Abdoulaye Niass noonu, bi muy takk xare di ànd ak Maba Jaxu Ba, di ànd ak waajuru Alxaaji Malick Si, maam Ousmane, di dem xare Maba di xeexali l'islam, injustice la doon bañ ci réew mi, waaye it nooteel guñ ñu teg la doon bañ ngir ëllëg fuñ ne ko sant Ñas nga ne gongo. Alaaji Malick, maam Ousmane ba muy dem xare ba ñàkkee bakkanam foofu ci biir xare moom maam Ousmane di waajuru Alaaji Malick, l'islam moo ko ñoroon ba fépp fuñ ne ko sant si nga sukkal ko, raamal ko. Maam Bu Kunta Njaasaan noonu, Laayeen noonu, Xaadir yi noonu, ba ci jàngu bi kenn ku ci nekk am na loo servir société bi ngir lan? Ngir bañ injustice ak nooteel. Kuñ limut am na lu fi sa maam def lu raw lii ñu wax, parce que nag ku lim da ngay juum. Mais liñ nar ci wax ji yëpp pour tënk ko mooy président Ousmane dafa def appel, appel boo xam ne bawul bépp sénégalais. Mooy lan? Diggante la 14, la 15, le 16, ba après le 16 la cay xew. Après le 16 la cay xew mooy lan? Al isharatu takfi li man aqala, junj dafay doy ki am xel. Mooy gisoon nañ mars bi passé li fi xewoon, te buñ fàtte ne bii pas mars la waat. Kon il faut nit ñi di dawal seen xel, di xam lañ jëm. Ñun nag tiituñ fañ jëm, parce que fañ jëm ñun ñëpp mooy àllaaxira si kanam suñu borom. Te ku ragalul Yàlla ma nga jëm, waroo ragal mbindeef mi ngay jàkkaarloog. Mbindeef mi ñuy jàkkaarloog mi tey, pouvoir bu mu mënti am, ñun ñoo ko fal, ñoo ko fi teg, suñuy carte moo ko fi teg. Pouvoir boobu li ñuy xaar ci moom mooy mu tollale mbooleem doomu sénégalais. Pouvoir boobu li ñuy xaar ci moom mooy benn opposant kese nekkut ci réew mi. Pouvoir boobu li ñuy xaar ci moom mooy injustice bi ñu jël teg ko ci ndodd Ousmane Sonko 2017 ba léegi teggee ko wut. Te ñun ñi ay kilifa ñëpp gis ko, am ci responsabilité bu rëy suñu diggante ak suñu borom. Ndax càmm gu ne ëllëg Yàlla dana la laaj noo sàmmee woon sa njaboot. Te kenn ku ci nekk am nga ay taalibe yoo xam ne bëgg nañ kii, bëgg nañ kaa. Kon nag yow li la war, ñun jamono ji moom lañ def mooy appel suñ kilifa yi ñu génn wala ñu wax ak askan bi, parce que fa réew mi jëm ci guuta la. Te guuta gëm jëm, nañ jàpp ne ñun seeni njaboot bu faat bakkan di am, ñun kenn duñu ci jiitu. Nañ jàpp ne ñoom ñun suñu seeni taalibe bu jàmm di am it kenn duñu ci jiitu, ndax ñun jàmmi Sénégal moo ñu gënal luñ mën a am. Parce que ñun ku ci defoon sa taximent ëllëg boo nekkoon bitim réew dañ naan su ma dee nañ ma indi Sénégal suul si ma. Kon suuf si barke, suuf si ñu bëgg, suuf si ñu yaakaar, buñ koy yàq ci 2 fan wala 3 fan ci ay projet yoo xam ne kenn ku ci nekk yaakaar nga am ne fañ jëm ci projet boobee amuñ ca yaakaar boo xam ne danañ ci am lu indi maanaam stabilité réew mi. Fi ñuy tëjee nag mooy, fi ñuy tëjee mooy ñi ngi xamal président Ousmane Sonko ne ko xeex bii nga jëm muy xeexal réew mi, wéetoo ci zahir, wéetoo ci baatin. Mboolem fu sëriñ daara nekk gannaaw lii wala njëkk lii, après élection yi passé ba tey ñi ngi def ay kaamin, te tey lañ ko gën a suuxat. Mboolem foo xam ne nii sëriñ daara ma ngi fa, ñii dagg nañ seeni sayfiw, ñii dagg nañ seeni xaxaaru, ñii ñu ngi ci seeni alamtara, ñii ñu ngi ci seeni tabat, ñii ñu ngi ci leneen luñ mënta lim loo xam ne suñuy ngàndaay la. Pour lan? Pour buñ ko fësal, pour di ko xeexee. Te képp koo xam ne jàmmal nga Ousmane Sonko am jàmm, képp koo xam ne pare nga pour fitnaal ko ak fitna fu mu mënti bàyyeekoo. Firawna moo gënoon a rëy nguur fuuf, waaye ba Yàlla ànd ak Moussa keroog nguuram nga daanu na. Kon ñi ngi ñaan Yàlla moomu, képp ku nar a fitnaal Ousmane Sonko, Yàlla boo jug ci fitna, Yàlla boo jug ci gàcc. Képp ku ko nar a jàmmal, Yàlla na la Yàlla may jàmm ci zahir ak ci baatin. Ñun nag bu pare nañ la 14, pare le 16, pare après le 16 la cay am. Bu dee jàmm la, pare nañ jàmm ja, bu dee leneen la, ñun tamit pare nañ ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.